Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu, 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Conte en Wolof TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, gis naa abonné yi, gis naa partage yi, gis naa aimé, kontaan naa lool ci yéen. Ma leen di ñaan rek ngeen gën a yokk, gën a yokk, di aimer, di abonné, di partager, ñëpp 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 jot si. Di dugg tamit ci commentaire yi, def fa cœur yu rouge. Yéen a doon laaj partie 2 bi, indil naa leen ko. Ma leen koy ñaan rek ngeen seetaan ko début ba fin, ndax tey c'est la ñuy xam Abdou mi fan lay mujjee. Moom mi nga xamante ni maman daka tere pour mu dugg ci waañam, waañ bi nga xamante ni kenn mësu fa dugg, moom kase fa mës dugg, li muy toggee moom kase ka xam. Abdou nag mooy doon kii xamante ni moo fay dugg ba xam ko. Loolu nag tey fii nii nag lañ koy découvrir. Donc ma leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax, ñu xam lan la maman di def Abdou, wala Abdou bu découvrir loolu ba pare secret bi lan la war a def. Donc bu fekkee nag yow seetaanoo woon épisode 1 bi, maa ngi lay ñaan nga dem seetaani ko, soog a ñëw seetaan bi. Bu fekkee nag seetaan nga ko ba pare, kon ñu dem. Ginnaaw bi Abdou ñëwee ay minuit, mu xaar ba client bi mujj bi génn, si la jël asetam nax saale nànk toog di ko raxas. Si la mama demee ñibbi, ñoom Daniel, ñoom Baba, ñëpp génn dem ñibbi, bàyyi ko fa moom kase muy raxas. Ba mu paree nag, si la décidé ni jour boobu noonu lay dem dugg si waañ bi pour xam lan la mama di nëbb. Noonu nag la doxee dem ba si porte bi, waaye ba mu ko tijjee nànk, ngelaw bu sedd moo ko dal. Loolu nag jaaxaloon ko lool, waaye mu gën a tijji porte bi, dox dugg ci biir, gis ay marmite yu bari te nu teg. Mi ngi ko gis, waaye li ci nekk dafa jaune. Bam koy njëkk xool nag, dëwlin la ko tegoon, waaye dafa gën a avancé, waaye dafa sëgg jege marmite yi, ci la xet bu bon commencé di ko dal. Noonu nag la gënee tiit, waaye dafa gën a indi kanamam pour xool exactement lan moo nekk ci bool yi. Nakate dara nekk fa lu dul ay saw. Nakate mama li mu nekk ci restaurant bi yépp dafa daan togg di ci sotti sawam, di ko jox nit ñi di ko lekk. Waaye Abdou dafa jég saay rekk jóg daw. Noonu la génnee, waaye tiitoon loolu, yaakaar ni am na kenn ku ko gis. Ci la demee ñibbi, waaye 3 jours la toog ñëwul xëy si. Chaque jour téléphone bi di sonné, di sonné, di sonné, ay appel manqué wu mama yu bari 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 bari. Daniel sax envoyé ko message ni ko: "Mais booy, lan la, lan moo la jot? Xanaa da nga feebar? Mama Daniel mi ngi lay laajte, nee na nga ñëw liggéey." Waaye Abdou faalewu leen benn yoon. Noonu nag la toogee di jéem a lekk, waaye mënul sax lekk, parce que bu demee sax ba tibb ceeb wala bu yoree mburu war ka lekk, xelam day dem ci saw yi nga xamante ni moom la gisoon ci waañ bi. Loolu moo taxoon dootul sax am appétit pour lekk. Waaye lu yéeme woon ci mbir bi mooy instant boobu benn lekk kase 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 la amoon envie lekk, mooy li mama di jaay. Loolu nag foofu la danger bi commencé, ndax ba mu fa demee nim ko xeeñcoo ak li nga xamante ni gis na ko, affaire yi dafa rax, dafa rax, du loo xamante ni ay saw kase la, am na ay rituel yi nga xamante ni loolu moo tax tey boo ko xasee ba gis, yow tamit danga siy topp rek comme ni ko client yi doon toppee. 5 jours après, Abdou mënatul def dara, biir bi di metti, bopp bi di metti, xamatul sax lan la war a def. Boobu ba léegi nag demagul fi nga xamante ni mooy restaurant wu mama. Loolu moo tax fi mu toog ci néegam, biir bi rek day metti ak bopp bi. Xaritam yi nga xamante ni ñoom la bokkaloon luwe foofu ci kër gi tee ko ni ko: "Abdou, ñëwal rek ñu yóbbu la hôpital."
Ndax lii nii baaxul, mën nga fi gaañu te ñun après duñu am lan ñuy wax. Sa biir mi ngi metti, jugal ñu dem ñu wutal la ay garab nga naan ko. Waaye Abdou xam na bu baax li ko war a faj. Li muy daw ci restaurant wu mama, loolu noonu kase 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 moo ko mën a faj, maanaam supp yi mama di jaay wala ceeb yi. En tout cas na lekk ñam bi nga xamante ni mama moo ko defaree ci waañam bi, def ci sawam yooyu. Loolu kase moo ko mën a faj moment bi, te moom Abdou xam na loolu bu baax a baax a baax. Loolu moo tax mu décidé ni leen nan ko bàyyi mu toog ci kër gi. Jour boobu nag ci la tëddee, waaye yore téléphone am, xool message bi mujj ci message yu Daniel yi. Ci la ko tontuwee ni ko suba incha Allah dinaa ñëw liggéey si. Ci ëllëg si la dajalewaat ay bagaasam, delluwaat ci restaurant bi pour liggéey. Waaye dafa dugg ci rek, ci la ko xetu ñam bi dalee, xet bi nga xamante ni neex na lool. Ci la biir bi nag commencé yuuxu. Noonu nag la wane ni dafa xiifoon te instant bi lenn rek la bëgg, mooy lekk ci ñam bi. Noonu nag la doxee rek, ci la taseeg mama. Mama xool ko di sourire, waaye nag sourire boobu noonu jaaxaloon ko lool, ndax li mu taxaw yépp mama waxu ko benn yoon li ci jëm, waxu ko lan moo tax xëy si woo 3 jours yi, waxu ko daara. Moom daal da ko xool rek di reetaan ni ko xamoon naa ni daa dellu si. Loolu rek la ko wax, yam foofu. Si la ko servir yi mu lekk si lekk bi ba pare bàyyi ko mu dem. Waaye yàggul dara si la kii di Abdou nag décidé dem si benn paa bi nga xamante ni sëriñ la woon, moom mi ngi nekkoon si benn dëkk waaye sorewuleen woon. Si la décidé dem foofu. Ba ko chauffeur bi nag yóbbee, yoon bi yëpp chauffeur bi nga koy laaj naan ko yow fi nga jëm, est-ce que xam nga fa? Mu ni ko foofu dafa raglu de, foofu de li ñuy wax yëpp man li ma jot a dégg, ah foofu de dëkk bu raglu la. Mu ni ko nag bu fekkee xamoo fa, wax ma, ma delloo la léegi fi ma la jëlee. Bu fekkee nag aussi xam nga fa, naa la fa yóbbu. Si la ko Abdou tontuwee ni ko yóbbu ma rek, ak nu mu mënti mel, man yóbbu ma foofu. Si la ko chauffeur bi yóbbee, waaye ñoom ñaar ba nu agsee, chauffeur bi da ko wàccee si buntu dëkk bi, tourné waat dem yoonam. Noonu nag la Abdou doxee dem ba taseeg néeg bi nga xamante ni fa la paa bi dëkk, paa bi mu war a seeti. Néeg bi mi ngi doon benn néeg bi nga xamante ni néegu ñax la, waaye tamit ban ak benn buntu bi nga xamante ni dénk lañ ko defaree. Abdou nag si la décidé fëgg bunt bi, waaye balaa muy teg loxoom rek si la bunt bi tijjile boppam. Si la séenee benn paa bu génn taxaw di ko fixé, di ko xool xool yi metti. Waaye Abdou tiitoon lool, waaye paa bi jég saay rek ni ko sama doom, dugg sil. Waaye Abdou nag si la tiitee, waaye xamul lan lay def, amatul choix, si la doxee nànk dugg. Bi mu nekkee si biir nag si la nu toogee, waaye néeg bi raglu woon lool. Waaye nag paa bi dafa jég saay rek si la tàllal loxo Abdou ni ko waxal, waxal li la fi indi. Abdou nag si la toogee commencé di nettali premier jour bi nga xamante ni fa la ñëwee commencé liggéey si restaurant wu maman, ba jour bi nga xamante ni foofu lay gisee li ko jaaxal ak tamit li ko metti yëpp, mooy biiram bi metti ak boppam bi, ak li tax tamit muy delluwaat fi nga xamante ni mooy restaurant bi pour mën a lekk si ñam bi pour mën a wér. Lépp la nettali paa bi pour la paa bi mën a comprendre, wax ko lan la si xalaat. Paa bi nag si la defee silence, waxatul dara, sëgg tuuti si boolam bi nga xamante ni moom lay liggéeyee. Ba mu paree rek dafa siggi ni ko yéen ñëpp yàqu ngeen rek. Si la Abdou tiitee, mu ni ko waaw, ñëpp ñi nga xamante ni lekk nañ si ñamu mama yi rek yàqu na fu mu toll nii, parce que mama njabar bi muy utiliser tellement dafa puissant ba yéen ñëpp lay yàq benn par benn. Mu ni nag daf leen liggéey yéen ñëpp. Mu ni ko nag sawam yooyu noonu tamit utiliser di ko def si ñamam di leen ko jox ngeen lekk du sawi neen. Mu ni nag moom sorcière bu maga maga mag la. Si la waxee Abdou nag ni ko benn solution rek moo am pour yéen ñëpp ngeen mën a libéré wu, mooy ngeen lekkloo ko ñamam.
Ñam bi muy togg di ci def sawam di leen ko jox ñeeni lekk, boo leen ko lekk loowee rek lépp dina dañ. Abdou déggoon li ko sëriñ bi wax, waaye xelam bi mi ngi ci bu jéemee def loolu ba échoué, lan la ko mama nara def. Loolu moo doon dox nag léegi ci boppam. Waaye noonu nag la décidé génn jëlaat oto delluwaat dëkk ba. Waaye li mu nekk ci oto bi yépp mi ngi xalaat plan bi mu war a teg pour lekkloo mama ñam bi nga xamante ni moom lay jox nit ñi di ci def sawam. Guddi soosu nag Abdou nelawul dara. Ba mu ñëwee ba tëdd, xelam bi yépp mi ngi ci mama, xelam bi yépp mi ngi ci lekk bi nga xamante ni moom la am envie lekk, mooy ñam bi nga xamante ni dafa am saw. Ci ëllëg si nag mi ngi tombeloon samedi. Moom nag Abdou samedi ak dimanche kase la daan liggéey ci suba si, waaye yeneen jour yëpp guddi si la daan liggéey ndax dafa daan jàngi. Waaye jour boobu nag tombeloon samedi, mu liggéey si suba si. Ba mu ñëwee xet bi dal ko. Loolu nag jour boobu xet bi nim ko dalee joxu ko envie lekk, mais daf ko jox envie wocc. Loolu nag aussi jaaxaloon ko lool. Waaye jour boobu mama mi ngi woon foofu, yere benn marmitam, yere kudduluusam, di yëngal di yëngal, waaye client yi taxaw nekk ak moom di reetaan di waxtaan ak moom. Waaye yàggul dara si la Abdou doxee rek si la ko mama seeni ni ko: "Mais Abdou, naka mu, yaa ngi si jàmm? Yow gëj naa la gis temps yi." Mu ni ko nag: "Yow xam naa ni instant bi namm nga sama ñam bi, kaay rek ma may la si." Si la ko Abdou ne: "Xaara ba si kanam, instant bi damay servi client yi, bu si kanamee rek dinaa ñëw jël." Waaye si la mama reetaane rek tourné see yeneen marmitam yi nekk fa di servi client yi, fees fa, nit ñi di dox fu nekk di laaj seen assiette, ñi leen di jàllale. Noonu nag la kii di Abdou toogee ba benn heure, mu xool xam ni heure boobu noonu baax na pour tëral plan wam. Waaye si la gisee mama nekk si liggéey bi, concentré wu si bu baax, mais si la gisee benn butéel, butéel bu bleu. Butéel bi nag mama moom la daan utiliser pour di si naan, ndax sachet yi nga daan def foofu noonu si restaurant bi mama daaw ko utiliser, daawul naan si pot yi nga xamante ni si restaurant bi la nekkoon. Moom bouteille bu bleu bi kase la daan yere, moom la daan naanee, lépp lu mu bëgg def rek si bouteille bi la ko daan defee. Waaye benn moment rek si la Abdou xoolee gis butéel bi noonu, xelam bi nag nekk si mu jël ko. Waaye instant boobu ku nekk mi ngi concentré wu si li muy liggéey. Mama mi ngi tourné fële, yeneen client yi ñi ngi lekk, taluñu kenn. Waaye Abdou jéeg saay rek si la xëccee butéel bi, gaawantu tibb si supp bi rek sotti si butéel bi, gaawantuwaat tëj butéel bi rek teg ko foofu. Noonu nag la demee toog commencé patienter, heure yi di dem di dem, muy xaar mama jël butéelam bi ba naan si. Waaye yàggul dara si la mama commencé dox si biir restaurant bi di tooñanteeg client yi, di reetaan, di xàqataay foofu. Waaye noonu rek la doxee ba jël butéelam bi rek jalu ko, commencé naan naan butéel bi yëpp ba mu jeex. Waaye yàggul dara rek si la assiette yi, banc yi, lépp commencé tas di wat. Waaye si la mama transformé wu nekk benn créature bu ñàng, benn affaire bi nga xamante ni kenn mënu la wax rab la wala jinne. Waaye daal waa restaurant bi ñëpp ko gis, ñëpp tiit, ñëpp naroon daw. Waaye kii di Abdou moom mi nga xamante ni moo def loolu mi ngi tiit, fit bi dalul benn yoon, mu taxaw jàkkaarloog moom. Waaye noonu yàggul dara si la mama disparaître, daa di seey. Waa restaurant bi tiitoon loolu, mi client yi ak ñi fa doon liggéey ñoom ñëpp. Si ëllëg si nag boo xoolee waa dëkk bi toog nañu ay semaine, lu nu mënti lekk du am goût, du am dara. Même sax bu fekkee seen yaay wala seen jabar moo ko togg, buñ ko lekkee du am goût, du am dara. Loolu nag doonoon loo xamante ni yéeme woon na lool.
Waaye quelques mois après si lañu commencé dellu si waat, lépp lu nu lekk léegi dina commencé am goût, ñu commencé di apprécier, di lekk lekk bu neex. Waaye nag restaurant bi nga xamante ni moom la mama moomoon, restaurant boobu ñi fa daan liggéey di Abdou moom ak Daniel ak Barbara, ñoom ñëpp dañu mujjee bàyyi, ndax restaurant bi dañ ko mujjee tëj. Village bi nag ba léegi ba tey kenn xamul mama fan la dugg, kenn mësu ko xam. Loolu nag jaaxaloon leen lool. Histoire bi fi lay yam. Ma leen di ñaan ngeen abonné, activer cloche bi te dugg ci commentaire yi, may ma fa ay cœur yu rouge yu bari bari bari. Bu leen fàtte aimer vidéo bi, loolu ngeen mën a def pour jàppale ma, ndax vidéo yi ñuy def pour bégal leen la, pour raconter leen ay histoire. Waaye tamit di dugg di abonné, di aimer vidéo bi, wala sax di ko partager seen ay xarit, loolu rek ngeen mën a def pour fayee ñu ko. Donc nag ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.